Ay ca mbokk yi, ba yeewu ngeen ak jàmm. Xibaar yi nag dañuy dem ba fële ca Gelor Wolof, ñu daal di ko fay dooree musiba mbaba kumba baam ca diggante ñaari wujju ya nekk foofee. Gelor Wolof nag mu nga nekk ca commune bu Ndiaganiao. Ku ñu naan nag See Njaay, moom moomee nag toll ci 30 at, moo daal di jël akub kub kub dóor ko kii di wujjëm, ñu naan ko nag ay defal, toll nag ci 50 at, di 50 ans. Ca nag loxo ba la ko daal di dóor daal, dóor yu mitti mitti ba mu jëlee ca nag incapacité temporaire de travail bu nag 45 jours, di nag 45 fan yu nga xamante ne si nag mëneesu la yëkkati loxo, mëneesu la ko banque. Nee nañ nag coow la daal, kii ñu nag dóor kub kub ba mu nga woon ca ginnaaw néeg bay fóot fóotam, dégg nag wujj wa ñu naan ko See Njaay di saaga di ka gaaral la. Nee na ca noonee mu ni ko nag yëf yi daal da nga koy arrêté, dafay nag daal di dakk. Loolee la ndaw sa nag mer fipp rek utali ko nag. Bi mu ko utalee rek, yëkkati paan ba mu doon fóotee. Nee nañ nag sang ko ko pare, yëkkati kub kub ba rek daal di ko koy jàpp, mel ni ku doon bëgg a corote loxo wa. Ci noonee nag la ñu ko évacuer sax nag ca poste santé ba nekk ca Njaga Ñaaw. Ñooñee mënuñu ca dara, ñu yóbbu ko ca district sanitaire ba nekk ca Caajaay. Ñooñee it rawle ko, yóbbu ko rek ca l'hôpital Grand Mbour. Foofee lañ ko bindalee sax nag ab certificat médical bu nga xamante ne si nag incapacité de travail baa nga ca nag 45 jours. Nañ nag See Njaay mi def jëye ji nag dafa daal di daw woon ginnaaw bi mu defee lu ni mel la. Waaye daal nag kii di victime ba di Ayda, bi mu déposé plainte wa ba ndax toll ci baat enquête ba dañu ko dem jëli. Bi ñu ko jëlee nag ci la daal di reconnaître que ni nag moom moo ko dóor kub kub bi. Waaye nag kii di wujjëm di Ayda Fall mi jëye ji dal, moom moom mi moo ko njëkk attaqué, yoroon bant bëggoon ko dóor, moom it daa fayu rek, maanaam daal légitime défense la bëggoon a wax. Dafa daal di fayu ndax wujjëm bi daal daf koo bëggoon a rey, yoroon bantam. Moom it nee na moom la woon wala wujjëma moo tax mu daal di def li mu def, waaye nag xamuloon benn intention daal di koy rey wala leneen ak leneen. Ci noonee daal nee nañ nag yëf ya daal convaincreul gaaya de. Waaw, parce que nag déféré nañu ko parquet bu Mbour, di ko toppee coup et blessure volontaire ayant entraîné une incapacité temporaire de travail de 45 jours, waaye it détention illégale d'arme blanche bi ñuy tere ci réew mi. Ngànnaay googee la ñu ko nag it daal di toppee. Lu ci mënti am ca coow loolu dinañu ci ñëwaat ci diggante ñaari wujj yooyee fële nga xamante ne si nii nag mooy Gelor Wolof, nekk ca commune bu Ndiaganiao. Ba tey cay xibaar, ñu daal di xaw a sori tuuti rek ci wet ga Sindia. Foofu it benn waaye bu rayoona fàtte carte d'identité ca la nga xamante ne si ni nag mooy fa mu rayee nit ka. Maçon boobee ñu naan NN, moom moomee nag daal déféré nañ ko parquet de Mbour, placé ko sous mandat de dépôt, di ko toppee nag meurtre. Dañu koy toppee ni ko moo daal di faat ki ñu doon woowee Amadou Diallo, nekkoon ab conducteur de moto Jakarta. Loolee mu ngi xew ci weeru juillet bii rek foofee ca département bu Mbour. Nee nañ nag kii di F ba moom moomee dëkk ca koñ ba jëye ja xewee, moo jékki-jékki dégg ay yuuxu yu mittee mitti, yuuxu yu génnee ci biir. Ci noonee daal mu daal di génn këram, yërndu, daal di gis ki nga xamante ni si ni nag mooy borom Jakarta boobee mu tëdd, deret ja sang ko. Nee na nag mu am ay plaie, gaañu gaañu yu mittee mitti yu nga xamante ni si ne nag gis nañ ko ca biir biir ba, ca bopp ba ak fa nga xamante ne si ni nag mooy dënn wa. Ca noonee nag nañ daal ca lañ woo autorité locale yi. Ba autorité locale yi ñëwee nag, muy waa gendarmerie de Popenguine, ñoom ñooñee nag ba ñëwee ba def constatation d'usage, ci la ñu gis nag ca wetu néew ba ab moto bu nga xamante ne si takk na rip ak deret, ñaar ci ay sacoche, waaye it fekk nañ fa ab paaka ak benn maillot bu nga xamante ne si maillot bu weex la, di maillot équipe nationale du Sénégal, ak ñaari paire chaussure. Ci noonee nag la ñu daal di l'enquête ba nag daal di fekk ci biir sacoche ba sax nag ak pièce d'identité boo xamante ne si nag tur waa ji ñu jàpp tey moo ca nag daal di nekk. Ginnaaw loolee nag kii di NN bi ñu ko jàppee, nee na nag da doon xeex ak borom Jakarta bi, waaye daal waxul li dox seenu diggante benn yoon. Tey waxul ni moo ko rey. Nee na daal xeex nañu, waaye moom moomee reyu ko, dañoo xeex mu ba ko fa dem. Loolee nag la daal di wax. Fi mu ne ni nag coow laa ni nga fa kuru, waaye daal kii nga xamante ni si mooy F ba moom moomee nag daal nee na nag mooy témoin ba. Nee na daal kii waa ji di ki rey ñëw na ba ca buntu këram, fëgg ne ko fan laa mën a amee yàppu mbaam, mu ni ko xaw ma, mu daal dee wàññeeku. Nee na nag taxaw ca buntu kër ga ne ko nag damay daal dee xaar li nga xamante ne si mooy moto Jakarta mu ñëw fii, bu ko defee mu mën maa nag daal dee yóbbu. Boobee la ko gëj a gis. Fi mu ne nag coow laa nga ca loxol yoon, ñu ngay gën di enquête, waaye waajoo jee nga xamante ne si ni nag mooy NN jàpp nañ ko, fas yéene koo defeere, di ko toppee mër naam laal na weer wi ne moom rayul benn yoon, xeex nag waa ji waaye daal rayu ko, loolee la wax. Ba tey cay xibaar fële ca géej, waaye effondrement daal di fayam, ab balcon moo daal di daanu ba bakkan rot ca. Loolee mu nga xewee foofee nag ca géej, waaye nee nañ nag ca lew na Caaroy, un quartier buñ naan wàkk Nimzat. Foofee ca géej waaye benn waaye nag la balcon ba daal di wadd ca bopp Ba mu daal di ñàkk bakkanam. Nee na it moom dong moo ca amoon li nga xamante ne si ni nag, wala moom dong moo nekkoon foofee, ndax it nemmeekuñ fa benn yoon li nga xamante ne si ni nag mooy ay nit yu am ay gaañu gaañu. Way dawlu ba sax nag ñu nga ko doon wax Ivaldino Silvia. Nee nañ nag moom mu ngi tolloon nag ci 27 at, di 27 ans. Dal ba moo daal di wadd foofee nag ca quartier bu ñu naan lew na Caaroy 1, nekk nag ca wàkk Nimzaat Géejawaay, ba nag moom moomee mu daal di cay ñàkk bakkanam. Ba tey ci ay xibaar, fële ca Diourbel itam ku fa rey jabaram, ndax it dama ni ko na ma servir ndékki, mu ni serviruma, ba tax mu daal di koy faat. Nee nañ nag mbir ma foofee la xewee ca Ngoxe, commune Ngoxe. Cultivateur boobee ñu naan Angom moo rey jabaram, ñu naan koy mu ñi ngi toll nag ci 28 ans. Dañ daal li wundu yëf yi nag, moom mi rey sax mu ngi am 35 ans. Li wundu yëf yi daal mooy moom daal deful lu dul dem rek ca la nga xamante ni si mooy àll ba ba ñëw ne ko nag na ko defaral ndékki. Soxna si ne ko fii lu ñuy ndékki amu fi. Mu nag daal dee mer, nee na fekk jabar ji tëdd di nelaw ci néeg ba, mu dóor koy bant ba mu faatu. Waaye daal ñeneen ñi nag nee nañ da koo xoj ci biir nelaw ya ba mu sedd guy, te sekk nañu nag ñeent ci ay bant, waaye daal da koo xoj ba mu sedd guy yi mu daal dee ko fay wacci. Waaye moom weddi na loolu, nee na nag dañoo jote, mu jël bant dóor ko ko ba ndogal dab ko ci. Loolee la daal dee tekk ci loxo gaaya. Fi mu toll nii l'enquête ba mu ngay gën di wóyandi, ñu ngay xaarandi aussi tamit la nga xamante ne si mooy résultat autopsie ba bu daanu see ci taabal ji, ñu xamit ndax mort par éstrangulation la wala nag daf ko dóor ba mu ni wàllee ba fara bakkan ba daal di rot. 7,5 kilos de cocaïne la ñu jàpp fële ca Ngaparou, ba pare it teg loxo ñaar ci ay citoyen français. Gendarmerie moo def lu ni mel. Brigade de proximité ba nekk foofee ca Ngaparou démantelé ab réseau de trafic international de drogue dure. Ñaar ci ay français ñu teg leen loxo, ñu yor 7,5 kilos cocaïne, di drogue bi ñu tere ci réew mi. Nee nañ nag ab coup de filet la ñu jotoon bu leen di renseigner que ni nag am na ñu nga xamante ne si ñu ngi foofee yor akub réseau. Nee nañ nag ci wàllum cadre mission régalienne nga xamante ne si ni lañ ca jublu mooy daal di renforcer sentiment de sécurité ca population ba. Ñoom ñooñee loolu taxoon ñu jug sax nag di daal di def lii di patrouiller. Ci noonee daal la ñu daal di jàpp ñaar ci ay français yooyee ñu yoroon nag 7,7 kilos de cocaïne dure, fase woon ko nag daal di jaay ci réew mi. Ñu wax tuuti rek li xew ci réew mi te ci langue politique gi. Waa APR ñoom ñooñu daal nee nañu mbir mi toll na ci atteinte aux libertés, ci dérive judiciaire. Kon kii di PM président Ousmane Sonko na daal di démissionné, moom premier ministre bi. Secrétaire exécutif national de l'Alliance pour la République APR, moom moomee ñu daal di téye akub réunion wala ñoo daal di tënkoon akub réunion ngir analyser actualité nationale ak internationale ci mbirim travaux yi. Ci noonee nag nee nañu ci la ñu daal di publier ab déclaration alarmante bu nga xamante ne si ñu ngay dénoncer ab série bu bare bari jëmale ko ci wàllum dérive yu nga xamante ne si ni nag, maanaam lajj yi nga xamante ne si ni nag askan wi ñoom ñooñee ñoo ko daal di def, wala it ñi yor askan wi ñoo ko daal di def, askan wi di ko gis te waxuñu ci. Nee nañ nag dox ci diggante restriction des libertés, arrestation politique yi nga xamante ne si dañu koy daal di ciblé, dox ci it crise institutionnelle yi. Ñoom ñooñee daal nee nañu mbir mi daal liñ ci bëgg daal mooy kii di PM di Ousmane Sonko daal di démissionné ci postam, ndax daal moom mënul liggéeyam. Nee nañ naka lii di seen moom moomee tamit daal di condamné fermement li nga xamante ne si nag mooy communauté du Conseil national de régularisation de l'audiovisuel di CNRA bi nga xamante ne si ni nag nee nañ nag ñoom ñooñee CNRA waruñu woon a def li nga xamante ne si ni nag moom la ñu def TFM. Ba tax na nag ñoom jàpp nañ ni waa APR mbir mi daal tentative de musellement des médias la, maanaam daal par parloo gi di xool yenn médias yi di la bàyyi ngay wax parce que la ñuy wax mu ngi lay arrangé, yeneen ya la ñuy wax arrangé wuñ la. Ñoom daal noonu lañ ko gisee. Ci kaw gàttal daal la ñu bëgg mooy kii nga xamante ne si ni nag mooy PM mu daal di génn la nga xamante ne si ni nag mooy ca nguur gi, daal di cay génn raxasu ca ba set. Ñoom nee nañ nag loolee daal la ñu nag daal di bëgg. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm nag seen dugu daa mu ngi noonu. Mbokk internet yi, tey nag dañuy wax mbirum sextape bi nga xamante ne si moom fële ca Cambérène ba sëy daal di cay tas. Jàpp nañ ci ñetti nit fi mu toll nii. Jàpp nañ Isaar, 23 ans la am, moom ab plombier la. M Ñing, 22 ans la am, di ab tapissier. N Diop, 19 ans la am, waxuñu lu muy liggéey. Ñoom ñëpp Cambérène, di leen toppee collecte et diffusion illicite d'images à caractère obscène, harcèlement et chantage sexuel. Ñu fas yéene leen a déféré nag au parquet de Dakar. Waaw, coow li nag nee nañu Ab benn jagamaar ñu naan ko Acam la ñu fase, jab jëkkëram moo ko fase ginnaaw bi mu jotee ab sextape boo xamante ne si ni nag moom moo ci nekk. Jëkkër ji fase ko. Bi ko jëkkër ji fase nag, nee nañ ab nit bu nga xamante ne si mu ngi yor ab numéro moo contacté yaayu Acam ci WhatsApp bi, ne ko ana doomam, soit mu ñëw fekk si ma fi ma ne, soit mu jox ma 60 000. Moom loolu la wax: soit na ko doom ji fekk fa mu ne, soit ñu jox ko 60 000, wala mu jël vidéo bi envoyé ko kii di papam. Ndeke yoo moom jël na vidéo bi envoyé ko papay sax xale bi. Ci noonee papay xale bi fase yaay ji. Nee nañ nag bi papay xale bi fase yaay ji nag, ci la ñu door a porté plainte. Ndeysaan, bi ñu porté plainte nag, ci la ñu tegagum loxo ñetti nit ñi. Maanaam xale bi moo def liñ koy wax, dëgg la, mais gars yi amuñ woon droit garder vidéo boo xamante ne si moom mu ngi ci. Comme vidéo mënul ñàkk léegi, il faut rek ngeen vidéo, da ngay wax ba tas, xale yeewu leen nañ na duñ la faale. Mu mel ni ñoom loolu moo leen ci neex fi mu tuur nii, gars yi yor seen ay vidéo di leen menacer. Ah, doy na waar. Léegi nag ndeysaan sa ngi ni tas ca, jàpp nañ ca nag ñetti nit. Waaw, ndekki ñett ñëpp ñu nga ca woon ca santaaj ba. Enquête nag fi mu ne nii mu ngi ci am. Waaw, gars yi ñu ngay gën di enquête, di xool fu dëgg gi féetee. Jàppagum nañ ci ñetti nit li ma leen wax rek. En tout cas ñi nga xamante ne si nii nag ñoo doon menacé waate, parce que numéro WhatsApp bi message la ñuy topp. Bu ñu toppee numéro bi, dinañ gis ki envoyé vidéo bi, xam nga dinañ la localiser te dinañ la teg loxo ala kulli àll. Loolu mënul ñàkk. Ci noonu nag la ñu tegee loxo ñetti nit ñi, ñu jël vidéo bi envoyé ko papay xale bi ba sëyu yaayu xale bi tas ci. Moo ngi noonu, coow li ne kuuru fi mu ne nii. Man daal nit ñi jaaxal nañ ma. Nee nañ na ko xale bi fekk fa mu ne, wala mu jox ko 60 000 balaa 19 heures. 10 002 fi réew mi toll nii. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Ndiaye Modou, mbokk internet yi, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïcha Aljuma mu baax ak Serigne Ñang Baalo depuis Bambey, maa ngi lay ziar. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi lay ziar. Aïssatou Sy, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, Faye Biram Benda Wagan, bon aljuma, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Karim Touré depuis France, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Karim Touré Mandi Moré. Pape Sawan depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Bonne journée à toi, excellente journée de vendredi. Pape Cissé, Pape Cissé ngaari njar meew tëmbal galas naan, maa ngi lay ziar Pape, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Professeur Grazimil, merci beaucoup à toi. Mamadou Ndaw, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Mamadou Ndaw moom nee na: yaay boo ziar naa la, namm naa la, naka famille bi? 3 jours yi j'étais à l'écoute, mais tant de commentaires, j'étais trop pris, maa ngi woon ci màggal gi, mais ñaanal naa la. Ah, alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ñaan, yal na Yàlla nangu ñaan. Mais it def na ab contribution bu am solo, mu ne ko ni nag problème de poste au Sénégal yi, c'est dommage, on doit élire par des critères, mais désolé, Yàlla buur bi def jàmm rek. Mamadou Moustapha Ndaw, Ndaw Kunda Belel Ndukumaan, wax nga lu am solo, macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan. Ay ca lépp lu waay ñaan ca màggalu ko démb ga, xaw ma barki démb la woon rek, Yàlla na ko suñu borom nangu, saafara aju yëpp, macha Allah rabbi. Ñu ngi leen di ziar bu wér wér. Ku ci mel ni Serigne Ngom aussi, maa ngi lay ziar depuis Argentine. Yeli Fall, yow it Yàlla na sa jàmm yàgg, macha Allah, na sa jàmm yàgg. Abdourazakh Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aw Abdourazakh, yal na Yàlla fëgg sa bopp. Waaye nee na dafa feebar, ñaanal leen ko, moom borom baax la. Abdourazakh Seck depuis Anen Thiès. Abdourazakh, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla sa borom sàmm la, sa teg la loxo, yëkkati nattu bi mu la teg, incha Allahu rabbi, bala yàgg dara mu saafara, fëgg sa bopp, nga jóg doxi say soxla, incha Allahu rabbi. Aïcha Talla Diop aussi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Talla Diop 1, Talla Diop 2, mu ngi noonu daal. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Kevin Messene na: je m'attendais à ce que tu parles de ce professeur qui vend les notes aux élèves. Élève buy def lu rëy am note bu rëy, da ngay seet lii rek. Kevin, dinañ ci wax, incha Allah rabbi. Keroog am na ku ma ci ne Astu, looy wax door ci situation politique gu réew mi? Yéen nu ngeen bëgg rek laa wax, incha Allah rabi. Bu leen wax dara, dinaa ci wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay ca Ndiaye Modou aussi, jàmm ci yow depuis Maroc. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi ñuy seetaan. Njéeme seen ay te loo ma siré borom daam, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah rabi, ci yeneen revue. Ay ca d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme. Yendu jàmm ñun ñëpp, incha Allah rabi.